Fang kenn du ko jeex te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugati na yëngalati ba lambu ji jaxati. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production dañuy dellu Arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj: drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar. Moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando, ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbay Maintien contre Thiatou Kolobar. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition Defar sa gox. Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés, drapeau Modou Diouf, borom Suisse. Dimanche le 16 janvier 2022 ci Arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy boo jaaree ci Wizall Money jënd sa billet, billet bi 2000 francs kese la lay dikkee. Assane Ndiaye ak Bawol Production ànd ci ak sponsor yii di Kay Distingo, Huile Jador, Wizall Money ak Alburax Automobile mi ci oto yu baax yi garantie te mucc ayib. Lépp luy ambiance nag, tegal ci loxo Assane Ndiaye.
Comme ni nga ko waxee, ku ñëw fii Tëngéej tey xam ni tey ndaanaan moo woote. Bu woote Tëngéej mel nii, xale yi di bëre bëre wu rëy, bëre wu neex. Nuyu naa la, maa lay siyaar, di la wax ni tey bis bi ñoo ko dundee ak ñoo ko yëgee. Nga tëgg làmb, ñëw Tëngéej mu mel ni fees dell. Ndeysaan, xale yi wane seen bopp. Nuyu nañ la.
Maa ngi lay ziar waa SGBT, di nuyu sama frère Mass, di leen avant tout di nuyu waa Sénégal ñëpp, di souhaiter ñëpp atum jàmm 2022, ndax bi mooy sama première sortie 2022, mais deuxième sortie ci saison bi. Ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp, maa ngi nuyu waa Tëngéej, nuyu acteuru làmb waa Tëngéej ak acteuru làmb yëpp, di nuyu presse bi nga xam ne foofu laa bokk, ndax man journaliste.
Ci nga bokk.
Voilà, mi ngi noonu. Balaa may dugg ci làmb, déjà journaliste laa woon. Li ngeen di def nii laa doon def. Di nuyu confrère yëpp, di nuyu parrain bi Amadou Sène Niang, nga xam ne ginnaaw Yàlla moom moo ñu gën a yombalal lii, yombalal nu stade bi ginnaaw jafe-jafe fi amoon ndax ab problème mu nawetaan bi, mu ñu ubbiwaat ko pour ñu war a mën a làmb dellusiwaat fii. Tëngéej dañ ma ameel njuk, dañ may sargal saa su ne, ndax toog stade bi toog na 4 at ñu tëj ko làmb. Daaw man lañ ko njëkk a ubbil.
Ñu gis lu ngay wax lu am solo, ñu gis violence bi fa amoon, xale yi nekk ci stade bi, yàkkate stade bi, sakaase ko. Tey nga ñëw soxla làmb, laaj leen stade, ñu ubbi ko. Loolu lu mu
Loolu dafay wane ne autorité Sénégal xam nañ ne làmb du yëfu violence, xam nañ ne tey jii violence générale si jikko la, donc ñu war a xeex jikko boobu, mais du loo xam ne waa làmb kese ko moom wala déedéet déedéet.
Ndax da ngay yam fii wala da ngay dem Dakar, ak lan la ñuy xaaraat beneen journée bi?
Incha Allah le 19 bu ma jógee fii Dakar, Iba Mar. Le Février bu soobee Yàlla.
Iba Mar.
Mais balaa boobu, le 30 janvier dañuy dem stade municipal bu Mbour.
Dañuy dem Mbour le 30 janvier.
Jóge Mbour le 30, ñëw stade Iba Mar le 19 février. Di jox rendez-vous ñëpp ci yeneen gala ay espoir, incha Allah. Voilà quoi. Donc Ama Event ren moom ñëw nañ te bu soobee Yàlla dinañ bay suñu waar si làmb ji.
Jërëjëf.
Bokk jërëjëf. Baax.
Comme ni ñu ko waxee, Mass, ñu ngi jàkkaarloog parrain bi, ki nga xam ne moom lañ tuddee bis bi. Ndeysaan, muy Amadou Sène Niang, ndeysaan, di ndaanaan, di doomu Tëngéej, nga xam ne tey jii xale yi Tëngéej yëpp a ko jox bopp. Ndeysaan, muy ndaanaan, ñu jël drapeau bi tuddee ko ko. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, di gërëm waa sa waa télé ah.
Di gërëm waa Tëngéej, SBT Média.
SBT Média, di leen gërëm bu baax a baax, ah waa RSE RSTV, di leen gërëm bu baax, di wax ni combat bi, journée bi dañ ko jël man ak waa Wàllu Sénégal, nga xamante ni ci département bi maire Daouda Niang moo ko jiite, ci ville bi ñu am fa candidat bu tuddee Issa Paye.
Au niveau de l'Est, nous avons Docteur Matar Cissé. Au niveau de l'Ouest, nous avons Cheikh Faye. Et au nord, c'est moi-même qui dirige la liste. Et mon colistier est ici présent, Abdou Gueye. Nous l'avons accepté venant de Ama Events, qui est une structure très importante dirigée par notre frère Boubacar Niang, pour parler de sport et de jeunesse. Xam nga, làmb ji dafa bokk ci ñun. Yàggul lool, oo nañ ma ci Limoges pour ñu waxtaane sport ak territoire, maanaam sport ak gox-goxaan yi. Bi ma fay dee dem, ñaari mbir laa fa yóbbu: làmb ak nawetaan, muy ñaar yi Sénégal moom. Làmb ji nag, li ñu ci gis ñun mooy pourvoyeur créateur, dafa nekk loo xam ne day créer xaalis, day créatrice de richesse la, parce que ñi ko séq ñëpp du ñuy bëri rek. Supporters yi ñu ngi si, promoteurs yi ñu ngi si, sëriñ si ñu ngi si, ñëpp a ngi si. Donc dañ ko war a gën a organiser. Daaw da ñaane moom li mu gëm mooy bu ñu jëlee ay mbëri Tëngéej ñuy dem Dakar, lu leen avance si xaalis rek dañ koy paase jënd koy billet. Mu ne dina leen may juróomi journée at bu jot. Loolu nekk na lu am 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 solo.
Muy lu am solo, ñu jël drapeau bi tuddee la ko. Tey nga ñëw Tëngéej fii nii, gis nu mel, xale yi génn taxawu la, tàccu la, ñëw tatagal la. Tey ñu jël drapeau bi tuddee la ko. Ñu gis stade bi nga xam ne violence dafi daan am. Boo xoolee fan yëleen mas am na fi violence am ci nawetaan bi. Tey ñu ñëwaat ibbil ko làmb ji pour ñu bëree. Loolu lu waral loolu?
Organisateurs yi, ils ont relevé le défi de la violence. Maanaam tey jii presque combat yi léegi mu jeex, ñaara si des te amul benn problème, stade bee ngi fees del. Donc ñu leen siy félicité. Lamb culture la, sport la, fecc la, tëgg la, bàkku la, lépp la. Donc lu ñu moom la, lu ñuy sàmm la. Ma siy félicité wu bu baax a baax, parce que waxoon naa mbër yëpp ne leen nañ ko def dans la paix, dans le fair play. Loolu respecté nañ ko. Li si topp mooy li ñu gëm ñun ba gëm ko mooy muy nawetaan bi, muy làmb ji, alal jiñ siy def du rek ay maye mayo, du rek maye mayo. Fii si Tëngéej, Rufisque Nord yi ma nekk candidat, on a 32 ASC, amuñu 10 terrain. Donc se pose le problème des infrastructures, maanaam yan terrain la ñu war a am, yan bërëb la nit ñi war a defee seen sport.
Jërëjëf, dafa mel ni ñu ngi lay woo pour nga remise drapeau bi. Jërëjëf. Ok.
Li mu def yëpp waxi ku tiit la.
Nee na sa photo ngay taxawee daal.
Dama tiit.
Nee na da ngaa tiit.
Waaw, baax na, incha Allah li des bareetul.
Lu ñuy xaar?
Li des bareetul, souffle bi rek la ñuy xaar fi mu nekk nii.
Ndeysaan maas, ñaari xale yi wax nañ. Kii nee na ko sa photo ngay taxawee, kii ne ko da ngaa tiit rek, kii ne ko li des bareetul. Ndeysaan mu ngi noonu, drapeau Issa Paye. Ndeysaan salañ salañ yi noonu. Drapeau Issa Pouye. Ndeysaan. Ndeysaan drapeau baa ngi noonu ñu remise diggante Bébé Reug Reug ak Salañ Salañ, ñu ngi waxtaan. Kii nee na Ama Evans. Ndeysaan Issa Pouye.
Kenn Boubacar Niang.
Ndeysaan kenn du moom. Ndeysaan boo xoolee kii nee na ko yëmbal dañ maa yónni yàkkamte ma, kii ne ko Tëngéej yëpp a nekk sama ginnaaw. Ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu ci diggu géew bi maas. Ndeysaan Bébé Reug Reug dem na ci entraîneur bi, mu koy am lu mu ko jox, jox na ko lapataake mu takku ko. Ndeysaan arbitre nee na ko na defar ngemb li. Bébé Reug Reug, Salañ Salañ ngi ci digg géew bi, yor na benn butéel sotee ko ko. Bébé Reug Reug ngi noonu taxaw, coach bi di ko defaral ngemb li. Salañ Salañ, Bébé Reug Reug ñu ngi ci digg géew bi.
Loo ci mënti xam daal, stade Tëngéej sedd na, barki sëñ Bamba.
Dina guy Fat Faye yaay Fat tuk tuk.
Pop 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 pop, sedd na lool, barki sëñ Bamba.
Moo taxit Maas a ngi toog di naan kafe rek.
Mu ngi koy cons. Maas da koy cons.
Mu ngi koy cons.
Ah Mbaye, diggante kan la Salañ Salañ ak kan?
Ak Bébé Reug Reug.
Bébé Reug Reug.
Bébé Reug Reug moo nekk ne ñu koy defaral ngemb li.
Mooy njool mi.
Salañ Salañ moo nekk nii ci diggu géew bi, Tëngéej la waree.
Ñaari njool la, liñ sutante bariwul.
Bébé Reug Reug Yëmbal Asecna la dëkk.
Ndeysaan, doomu Asecna la.
Ndeysaan, mi ngi noonu, ikiri Njaga Saar la nekk. Bébé Reug Reug ak Salañ Salañ. Ba tey ñu ngi doon defar ngemb li ba tey. Tey xale yi lu ne la ñuy duy seen ngemb li.
Baye Lion dañ ko mujjee daan.
Bébé Reug Reug, Salañ Salañ. Bébé Reug Reug, Salañ Salañ.
Ah, café.
Waaw. Waaw.
Fatou Faye, toogal ni.
Yàlla Yàlla def jàmm. Waaw. Maa la wax loolu.
Ndeysaan, Bébé Reug Reug am na lu muy naan de. Am na lu ñu ko jox mu naan de. Ah, li muy naan xam naa ni du lu saf suukar de moom.
Est-ce que du meew daa gaññ wala?
Ah, ba mu ko naanee de gaññ na.
Mais ma naan de.
Réew mi toll war na la cee may nga naan de.
Lay la laa.
Maas, ndax li ngay ñaan xam nga lum doon?
Lu mu doon baax na, naan naan rek, ñàkk naan daal laay bañ.
Eh Mbaye, naan ko wóorul.
Ndeysaan, Bébé Reug Reug, Salañ Salañ, arbitre baa ngi wax ak ñoom lu lamb nangu ak lu mu bañ. Xale bi daa nar a xeex de.
Mu ngi seere na pataake bi.
Moom Bébé Reug Reug.
Bu ko sëriñam naxul.
Waaye ay Salañ Salañ.
Ay Salañ Salañ.
Salañ Salañ Salañ.
Moo ngem boo ngem lu noir li wonu ginnaaw.
Ndeysaan, Bébé Reug Reug moom lañ jàkkaarloo, Fatou Faye. Salañ Salañ toj na nen ba.
Toj na nen ba. Bébé Reug Reug a koy suul. Wallaay.
Waaye xale bi am na taxawaay moom Bébé Reug Reug.
Bébé Reug Reug njool la ci kaw sigi.
Ndeysaan, xale bi njool la sigi.
Eh Mbaye, mu ngay jat moom Bébé Reug Reug.
Ndeysaan, ku nekk ngay jat. Kii mu ngi ñaan. Dugg na suuf raxasu.
Mbaye.
Ndeysaan, xale yaa ngi lewtoo, Fatou Faye.
Lewtoo. Diggante Bébé Reug Reug ak Salañ Salañ.
Combat la boo xam ne ma nga xale la, maa la wax loolu.
Ndeysaan, ma nga xale la, Salañ Salañ moo ko féete mag.
Ndax ku def huit combat bu wàccee jël koo xamante ne bii mooy deuxième combat am. Ah.
Mu ñëw di bëre spécial drapeau.
Nee na ay mbokkam buñ ko xamoon duñ ko digal mu jël ko.
Ndeysaan, loolu la wax moom Salañ Salañ.
Moom Salañ Salañ la la.
Xew ndeysaan Iba Mar Diop.
Ndeysaan, lamb jaa ngi noonu tey boo ñëwee fii Dakar. Iba Mar am na combat.
Nga dem arène nationale.
Am na combat.
Nga dem kii Amadou Bari.
Am na combat.
Eh Mbaye, combat nga ñëw Tëngéej.
Mu ngi fii ñu nekk mais am na combat, xale yaa ngi ci biir géew diggante Bébé Reug Reug ak Salañ Salañ.
Salañ Salañ.
Waaye cey grand combat bi.
Ay grand combat bi.
Diggante Petit Baye Fall.
Eh ak Zo Technique numéro 2.
Ndeysaan, Zo Technique tam neex.
Eh sama mbër la, maa ko bëgg.
Ndeysaan, Fatou Faye, ñëpp a ko bëgg Zo Technique.
Maa koy bëggee, ragaluma ci dara.
Ndeysaan, mooy bàkk ba si yàgg di përie.
Waay waaye mooy dajeeg ndaanaan bi, doomu Tëngéej bi.
Cey Petit Baye Fall, ndaanaan loolu.
Petit bu waxee mu neex.
Ndeysaan, xale yi songoo nañ. Ndeysaan, Petit Baye Fall ak kii ñooy bëre grand combat bi, Zo Technique, waaye spécial baa ngi noonu.
Spécial baa ngi noonu diggante Salañ Salañ ak Bébé Reug Reug.
Ndeysaan, Bébé Reug Reug jàpp na ngemb.
Am na ñaari loxo ci ngemb, rocc na benn loxo ba dóor.
Ndeysaan, mi ngi roxat ci suuf, Fatou Faye.
Eh bi combat.
Moom Bébé Reug Reug.
Xele la, nee na ma xele laa bëre, xale koy def.
Ndeysaan, lamb xale ak mag la.
Waaye Salañ nee na dina xam ne xale bi.
Salañ, eh Bébé Reug Reug lu muy nar.
Eh Mbaye.
Ndeysaan, Bébé Reug Reug takk na ko, daan na ko, daan na ko, xale bi daan na ko.
Daan waxoon na ko.
Vite fait.
Ne woon na ma Maa la ko.
Vite fait. Xale bi daan na ko. Ndeysaan, xale bi daan nee na ko lamb la, lamb la. Ndeysaan, nee na ko lamb la, lamb la. Bébé Reug Reug jël na drapeau bi. Bébé Reug Reug jël na drapeau yi sa pëy. Ndeysaan, xoolal fair play bi. Ndeysaan, xoolal li nga bëre.
Dama leen ko waxoon, xale du juum ñaari yoon.
Waxoon nga ko.
Billahi wallahi taala, dama ñëw sama premier combat, ñëw bëre bëre xale daanu, dégg lu ne du mbër. Billahi wallahi taala, day taxawaalu.
Ñu gis nga bëre ñaari combat, ñëw bëre spécial.
Billahi wallahi taala, sama premier combat may bëre mbapat, grand combat laa bëre.
Grand combat nga bëre.
Xool, damay génn suñ koñ di génn ay lu toll ay 10 car, te may génn sama kër ñaari car laa génn. Barke Seydina Mohamed, mu metti lool si man, damay dégg lu ne. Billahi wallahi taala,
Mais man damaa gëm li ma gëm. Chaque jour 100 lay paas di jóge Yëmbal ba Guédiawaye di entraîné. Lamb damaa jaral. Billahi damay jóge suñ koñ semaine wala au mois dugg àll bi di mbapat di gagné lu ne di ko indi sama waa koñ.
Gis nga jox ko cër, dafa mel ni daa am loo bëggoon.
C'est dama jël combat bi. Billahi wallahi taala, Omar Saliou ñëpp xam nañ ko bu Grand Yoff. Mu ne ma Reug Reug, ma ne ko am naam. Mu ne ma yaa ngi doog am combat, su ma bokkoon sa staff doo jël salañ salañ.
Ñëpp loolu lañ wax ndax salañ salañ.
Billahi wallahi taala, ma ne ko Omar Saliou ndaanaan su defee ndaanaan na koy faj te ndaan soo bëggee daan ndaanaan il faut boo bëggee nekk ndaanaan il faut nga daan ndaanaan.
Ndaanaan ca ndaa la lay naan bu bëggee fanaan.
Moo tax man doomu géwél laa. Billahi wallahi taala, sama yaay tey damaa ñaanal bay jooy te mënumaa ñàkk. Wër na alxuraan, yàlla na yàlla dafa jàmm. Ma sama doom ndey, damaa bëgg nga seet si woon ma Yëmbal, ma am lu ma la wax. Damaa déggoo ma de, damaa bëgg ñu jox ma ci combat yi. Déggoo ma de, Karbala men mi daanoon sama doomu ndey.
Karbala men.
Bi daanoon Buuba na ñëw ñu bëre.
Karbala.
Billaahi na ñëw ñu bëre. Moo daan Buuba moo daan. Déggoo ma de, doomu dangu laa doon dëkku. Billaahi wallaahi taala, ñu ko gën a diis laay tey ci àll bi di leen fawe. Ñu ko gën a diis laay tey ci àll bi di leen fawe. Damaa bëgg ñu jox ma samay morom.
Jërëjëf.
Maa ngi bëgg waa Yëmbal. Barke alxuraani karim laa la wax, dañuy sonn ci man mag ak ndaw. Wóor na borom Touba te man lamb damaa jaral. Moo jóge Yëmbal ba géej, xam nga ne sori na, chaque jour di paas 100. Wóor na Serigne Touba Mbacke, du kenn du ma ko jox.
Waaye résultat baa ngi nii.
Waaw, noonu la demee. Damaa bëgg nag bala maa génn fi ñu joxaat ma avance ma yóbbaale.
Dama jël sa drapeau.
Noonu la demee.
Ndeysaan ñu gis mu bëre combat bu yàgg. Ndeysaan digganteem ak Lion Jolof. Nuyu nañ la doon Mbaye Fall.
Waaw, ñoo lay fay. Waaw, di nuyu waa Kër Mbaye Fall yëpp. Waaw, dina wax kontaan naa si ñoom, gis naa nuñ ma taxawoo. Xam nga, di nuyu ku si mel ni moo di ko wax jàpp, gis naa jàppale bi, xam nga.
Ñu gis combat bi mu yàgg, ñëw ñu si combat bi muy yàgg lool.
Waaw, combat bi moo mën a demee noonu parce que daa am si lu ma jógee quoi. Xam nga, mënu maa ñëw rek saa saa sama combat noonu, foog ma jël sama temps, mooy loolu bëre ba lu yàlla def rek ñu xam ne noonu la. Mais maa ngi ñaan comme yàlla may na ma ndam rek, mooy loolu lañ si bëggoon quoi. Mais di sant waa Kër Mbaye Fall jëpp, barki Sëñ Tuubaa, gis naa taxawaay combat bi si semaine laa ko jël. Semaine laa ko jël.
Bëre combat bi yàggee.
Moo tax ma bëree ko nii, ñëw jël sama temps. Di sant nag sama kosi yi, xam nga, ku si mel ni sama kosi bii nii moo weer box, xam nga, di sant grand bu Thomas, xam nga, di sant moo bu baax, gis naa jàpp na si combat bi, xam nga, di sant suñu waa koñ ay isbu, di gërëm ñëpp. Instant mënu maa wax parce que moo la su ma waxee may juum, mais maa ngi sant sama waa écurie fooy dem école de Kër Mbaye Fall. Dama jëm non, man xale laa, man maa ngi sama ginnaaw kosi yi, fu ñu mën a fii la rek ma la foofu la. Ba ma ñëwee nee na combat bi ci semaine lañ ma ko jox, dañ ma ko nangul, barke Serigne Touba Mbacke.
Entraînement rek a wóor.
Ñu teg ma lu metti, billaa walaay, xam nga, moo tax maa ngi sant leen gërëm ñoom ñëpp, leen gërëm yéen tamit.
Di seen ñaar ndeysaan diggante Zo Technique ak Petit Baye Fall numéro 2. Ndeysaan di ñaari ndaanaan. Drapeau bàyyi noonu. Mamadou Sène Niang ndeysaan di doomu Tëngéej. Ay ndaanaan di bëre combat bi. Zo Technique ak Petit Baye Fall. Zo Technique noonu yëkkati na loxoom. Ndeysaan Petit Baye Fall. Petit Baye Fall ay noonu yëkkati na loxo bi. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu. Ndeysaan train baa ngi noonu Amadou Sène Niang. Ndeysaan noo gisee?
Waaw, lu rafet la, sport dafa neex, làmb culture la, sport. Ñu ñaan yàlla rek bu ñu yàlla mayee ndam ñu indi si ay coppite yu baree bari jëm si wàllu infrastructure yi surtout ak animation sportive et culturelle dans la commune.
Jërëjëf, ñu ngi ñëw léegi. Jaajëf. Petit Baye Fall ndeysaan lamb ju neex ay nii Fatou Faye.
Lamb la la Jóob. Ginnaaw ba ñu waxee joxalante ñoom ñaar, kii ne maa mën, kii ne duma sa morom. La Jóob li ci des bareetul, léegi lay leer.
Jaaxal Zo Technique dañu léegi rey mu dee, rey mu dee.
Loolu la wax léegi, am na benn moo séeréer bi mu wax dama koy daan ba damu ko.
Nee na la xanaa déggoo séeréer.
Xanaa déggoo moo boobu.
Nga ni ko lan?
Boobu dama réer.
Ndeysaan waaye Petit Baye Fall ndaanaan bi.
Ndaanaan bi.
Champion bi, doomu Tëngéej bi. Ndeysaan, di ndaanaan, di bërekat. Waaye cey Zo Technique. Kenn du moom, bu bëree mu neex. Su waxee mu neex. Bëri soppe lool ndeysaan. Zo Technique. Ndeysaan, Petit Baye Fall numéro 2. Ndeysaan, Zo Technique, Petit Baye Fall numéro 2. Ñaari mbër yi am na lu ñuy defante ci biir géew bi de. Per tee mu puus. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Waxi mag dem dal taanu bàgg war mbaam.
Lu waay doon jaay tey mu lambu.
Ndeysaan, lu waay doon jaay léegi mu lambu.
Maa la wax lool.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi. Diggante Zo Technique ak Petit Baye Fall. Zo Technique di ndaanaan, di bërekat. Waaye Petit Baye Fall doomu Tëngéej la, bërekat la, ndaanaan la. Kii mu ngi jóge Tëngéej fii ñu dëkk. Ndeysaan, kii mu ngi jóge Kër Mbaye Fall. Moom Zo Technique, Petit Baye Fall a ngi di def ay mouvement am. Ndeysaan, xale yi jekk nañ loolu mas. Xale yi jekk nañ. Petit Baye Fall boo xoolee xam ni pare na combat bi. Zo Technique tamit boo xoolee xam ni pare na combat bi. Na ñëw ni yàgg.
Yàgg boobu dara.
Ndeysaan, yàgg bawul dara. Fat Faye, yàgg bawul dara.
Waa la Diop. Zo Technique léegi dafa ne moog Petit Baye Fall dañoo daje ci àll bi.
Dañuy daje ci àll bi, ñaari mbëru mbapat lañ.
Nee na taxawaalul ak moom, da koo daan jëli bu rëy.
Moom Zo Technique.
Moom Zo Technique loolu la wax.
Waaye arène ak bëre simple ba benn la.
Nag bëre simple du benn. Ci kanam lay leer.
Waaw, xale yaa ngi noonu. Waaw.
Ma nga dem passage, loolu la naan passage.
Ndeysaan, ma nga tee président bi.
Ey waay sàmm na.
Ndeysaan, Mass. Mass, Zo Technique moo yor lootoo bu neex.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Zo Technique mooy bëre mel ni ko soxla dara ci làmb ji.
Ndeysaan, ñu ngi ci dimanche 19h.
Ndeysaan, 19h.
48.
48.
Stade Ngalandou Diouf.
Ndeysaan, stade baa ngi selaw sedd lool.
Ndeysaan, Ama Events Boubacar Niang moo ñu fi woo.
Ndeysaan, kenn du moom, moom Boubacar Niang ndaanaan la.
Grand promoteur.
Ndeysaan, ñu ngi noonu, ku ci nekk naan diw fii lay taxaw, Fat Faye.
Loo ngay jat day jat.
Arbitre nee na leen da koy piil.
Da koy piilu faas, ñu xool.
Ñu xool kuy gañe piil bi.
Nañu xool la Diop.
Ndeysaan, ñu ngi noonu, Zo Technique.
Ay Zo.
Ay Petit Baye Fall.
Ay bi combat.
Arbitre ba piil na ko.
Eh Mbaye.
Eh, Petit Baye Fall gagné na ko.
Baye Fall gagné na ko.
Nee nañ Zo Technique ñëwal nii, Petit Baye Fall ñëwal nii, waaye est-ce que pile beeg bëre bi benn la? Ndeysaan, ñu ngi noonu.
Petit Baye Fall lam xëccoog waa ji gañe ko fa la dem ta fa ñëw xëcc moom bàyyi na fa di.
Bàyyi na fa di. Ndeysaan, tey lamb. Zo Technique, Petit Baye Fall.
Boo jàkkaarloog cumukaay.
Ndeysaan, Zo Technique.
Fall moo boot cumukaay ki nga xam ne moom mooy Zo Technique.
Mooy Zo Technique. Petit Baye Fall daa boot cumukaay Zo Technique. Zo Technique boot cumukaay Petit Baye Fall. Cey lamb. Arbitre bi sifflé na. Diggante Zo Technique.
19h49 dimanche.
Dimanche 19h49.
Stade Ngalandou Diouf.
Ndeysaan, fii si Tëngéej, Mass.
Ndeysaan, Boubacar Niang Ama Event moo ñu fi woo.
Moo ñu fi woo di lamb ji rëy.
Ndax lamb ji day gaaw.
Ndeysaan, est-ce que dina gaaw? Gëw ma mu gaaw de.
Yeex.
Day yéex.
Loolu ci kanam lay leer.
Ci kanam lay leer. Ndeysaan, Zo Technique, Petit Baye Fall.
Kenn du géwal yi. Ñoom rek ngay dégg fi.
Ñoom rek ngay dégg. Ay stade bi ngi ne teg. Zo Technique, Petit Baye Fall. Xale yaa ngi ci digg géew bi. Ndeysaan, xoolal ma Zo Technique lew tooy ba Fat Faye. Ndeysaan, xoolal ma lew tooy Zo Technique.
Moom dara ñëw ko.
Ndeysaan, waa ñaari mbëri ñoo bokk biir buñ teg.
Tibb na suuf raxasu moom Zo Technique.
Am na Zo Technique jël na suuf. Te ci bopp bi ay waay Samba fi ne ko dem na dootu dem dootu ko. Ndax lamb ji dina am xeex, Mass?
Lu ne mën na see xew de, lamb lañ wax de, waaye ñoom ñaar ñëpp ay mbapatkat la.
Mass, ndax Petit Baye Fall bu yëkkatee loxoom du gis mbetteel. Zo Technique mi xeexul, day bëre si de. Arbitre ba ay ñooñu. Ndeysaan, Gorofil moo may woo. Zo Technique, Petit Baye Fall. Ndeysaanam.
Loo ci mën dégg stade bi ngelaw na liw de.
Ndeysaan, waaye stade bi sedd na, Fat Faye daa sedd guy. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Zo Technique, Petit Baye Fall. Ñaari ndaanaan.
Lamb boo ko bëggee dund da ngay ñëw SBT Média.
Ndeysaan, fii mooy lambu SBT Média.
Kenn du SBT Média.
Ndeysaan, moo wóor.
Nee naa leen école la mooy Walfadjri.
Ay xale rek a fa nekk.
Ay xale rek a fi nekk, ay ndaanaan.
Ndeysaan, ay ndaanaan.
Buñ reporté mu neex.
Buñ filmé mu leer.
Filmé mu leer.
Waaye loo ci xamul. Zo Technique, Petit Baye Fall, lamb ji neex ngay gis.
Lamb ju neex, dañuy naxante ñoom ñaar.
Waaw, dañuy naxante, damay ragal benn song la.
Ñaari mbolum mbapat la ñoom ñaar.
Benn song la, duñ xeex.
Songu lay doon.
Xaaruma ci xeex, ku yëkkat sa loxo di ñu nax la.
Ku juum daanu.
Ndeysaan, Fat Faye ngi noonu, nee na ku juum daanu. Ñaari mbëri, ku yëkkat sa loxo ñu nax la.
Ku nekk 10 combat. Kii dégg muñal, kii déggagul muñal.
Ndeysaan, moom Zo Technique, moom Petit Baye Fall.
Zo Technique moo déggagul muñal.
Petit Baye Fall dégg na muñal.
Dégg na muñal ñaari yoon.
Ndeysaan, ñaari mbëri yaa ci digg géew bi. Diggante Zo Technique, Petit Baye Fall. Waaye Mass, Iba Mar grand combat ba jeex na de.
Ku daan.
Ndeysaan, Ndiaye Tine rakku Tapha Tine bi. Arbitre nee na leen bëre leen.
Avertissement verbal.
Baal ba.
Su ma ñëwaatee.
Su ma ñëwaatee dina dagg seen xaalis de.
Waaye la Jojo, premier combat bi noonu la yàggee.
Noonu la yàggee.
Yaakaar naa premier ba spécial yëpp a yàgg la Jojo.
Ndeysaan, day yàgg noonu, lu nuyoo rek, lu nuyoo rek feeñ ci grand combat.
Waaye benn yombu ci.
Ndeysaan, lamb ji faaw mu metti.
Aca doxalal la Jojo.
Ndeysaan, Fat Faye noonu nee na ma doxal.
Xeex bi mi ma nii gëmu ko de.
Gëmu ko, gëmu ko, dañuy naxante, duñ xeex. Ragal naa ku ci yëkkat sa loxo ñu jël la. Mass, ku fi njëkk a yëkkat sa loxo ñu jël la. Ñaari mbër yëpp dañuy songu. Ci suuf la ñu njëkkante, Fat Faye, dañuy songu.
Ay songukat lañ.
Duñ ay xeexkat, ay bërekat lañ.
Ay bërekat lañ la Jojo.
Parce que boo xoolee ba léegi ku jugagul.
Ay buñ nee runkum.
Ndeysaan, nga gis lu garaaw.
Buñ nee runkum di nga gis lu doy waar.
Moom Zo Technique day fàkkat, day wéyale.
Daanaan la.
Moom Petit Baye Fall day mbot. Day nooju. Ndeysaan, cey bi la combat. Fii rek nga mën a amee bii reporter muy SBT Média. Arbitre bàyyi leen dinañ bëree. Arbitre avertis na am Zo Technique. Avertis naa ne Petit Baye Fall, nee na leen bëre woo leen, ku ci nekk am na dagg nañ, commencé nañ di dagg seen xaalis.
Non, yi verbal la.
Ndeysaan, Mass nee na ma verbal la ba tey.
Yii duñ ci yóbbu sa xaalis de.
Ndeysaan.
Yii nii.
Kon bëre leen balaa ñu yóbbu seen xaalis. Eh, Petit Baye Fall coxas na léegi mais gëmu ko. Boo xoolee daa raay mbelle. Loolu la xale yi naan raay mbelle, moom la Petit Baye Fall dem.
Ko gëmu ko. Xeex boobu muy indi gëmu ko.
Ndeysaan, mais Zo Technique rek na tekk di ko déglu.
Zo Technique nee na tekk di ko déglu.
Mass daal liw.
Bu ñu jógee fii, maa ngi leen di woo le 19. Incha Allah le 19 février. Stade fi nga xam ne moom mooy Iba Mar Diop wala arène nationale rek, Boubacar Niang moo fay ñëwaat encore.
Ndeysaan, Boubacar Niang nee na ma day dem Mbour ba pare.
Ah, day dem mu dem Mbour.
Nee na day dem Mbour ñëw Iba Mar.
Waaw, ba tey ba tey.
Loolu la ma wax. Nee na ma day dem Mbour, bu jógee fii. Suñ paree ñëwaat Iba Mar Diop.
Looloo jaadu.
Ndeysaan, ma ni ko Iba Mar lamb ju neex lañ fay xaar. Mbour tamit lamb ju neex lañ fay xaar. Waaw, Assane Ndiaye.
Waaw, mais comme Assane Ndiaye sama mag la, dama koy àbb rek caabi yi àbb ko affaire bi.
Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci digg bi ba tey dara xewagul. Fatou Faye, loo xal ci combat bi? Ñu ngi naxante ñoom ñaar.
Congo amagul ku amagul.
Zo Technique dem na. Waaye Zo mi song bi baax na. Ndax song bi baax na, Fatou Faye?
Gaaw la ko def.
Song bi baaxul de.
Eh, doy na waa, da koo téléphoné.
Ko remisé mu wàcc de.
Eh, mbay bi combat.
Ndeysaan, ma nga noonu. Zo Technique dem na léegi. Song na waaye song bi baaxul.
Da koo téléphoné la.
Daa rëpp ànd ak song bi dem. Petit Baye Fall jargantalu romb ko. Xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Zo demaat na, Zo jàpp na, ñetti sarax, Zo la bëggoon am na, waaye Petit Baye Fall, Zo dem na, xale yaa ngi bëre, Zo Technique, waaye Petit Baye Fall, Zo Technique ndax da koy songale, romb na ko sax, daan na ko. Petit Baye Fall, Zo Technique daan na ko, dafa mën a bëre, Fatou Faye.
Ndaanaan la.
Ndaanaanu bëre.
Ndaanaan bërekat la.
Bëre na ko lu rëy.
Daan na ko bi.
Daan na ko lu rëy.
Eh, mbay.
Fekk na ko biir Tëngéej daan ko. Ay Zo Technique. Zo, lii lan la, Zo?
Wax la gars yi jox na booy benn ma jox ko combat yi, mooy li du ay combat waay. Ko dal ko la.
Waaw, may ko mu wax, may leen ko mu wax, may leen ko mu wax. Waaw, Zo Technique, lii lan la? Zo, li nga bëre laa lay laaj.
Lan laa war a wax?
Nee na day laaj lu war a wax. Nee na day laaj lu war a wax, déglu leen ko. Zo Technique, li nga bëre.
Lan laa war a laaj?
Balaa ngay ñëw ci ki ngay laaj, li nga bëre laa bëgg nga ñëw ma ci lan nga bëre.
Loolu mënatuma la ko nettali de.
Lu tax?
Damaa xam nu mu demee.
Ni ko bëree, ni nga bëree mën nga koo nettali.
Nan laa ko bëree yow?
Da nga koo caxabal, da nga koo caxabal.
Da nga koo caxabal.
Waaw.
Njargandaloog moom.
Luy njargandal?
Mooy da nga kaa bëtt, wër ko, caxabal ko, daan ko jël bu rëy.
Zo Technique fu mu jëm?
Fu mu jëm?
Sok la jëm.
Bàyyi ko mu wax. Zo Technique foo jëm?
Waa ñoom Sok. Sok ak kii Ada Fass, Tafa Mbër ak Diène Kayre, Marle.
Non, ay Dame Sène.
Ay Ndam Sène.
Zo, yaa ngi jeexal xale yi, lu tax?
Xale yi ay nooy neex yi, dama sonn ci nooy neex yi, ay faga daga yi. Dama jox mbër.
Billahi walaay taalaay dañoo yab quoi.
Ñu jox la kan Sokh nga ni.
Waaw.
Zo, est-ce que ñeme na Sokh?
Yow yow yow.
Da ngaa dugg Tëngéej am fi ndam, est-ce que ñeme ngaa duggaat Tëngéej?
Waaw, doomu dango.
Kan?
Doomu dango.
Doomu dangu.
Waaw.
Doomu dangu ñeme nga ko?
Waaw, ana mu indi ko waaw.
Nuyool nuyool.
Mu nuyoo. Mu nuyoo. Léegi anam si min.
Santal gërëm ñi la jàppale.
Waaw, léegi lemang léegi kii maa ngi sant Mor Etidia ak Bathi Gueye, ñoom Abdou Karim Sall ak kan, ñoom Ibrahima Ngom, Kër Mbaye Fall yëpp, tout le monde ak Sangay Sandok ñii ñi Mbefej ak ñoom Pape yëpp aneen yëpp.
Loo wax sa mbokk séeréer yi?
Déthié may xoya fogole seereer fop fop fop, gidma den, sant a den, wax dëgg xeɗana den, wax dëgg c'est tranquille, wax dëgg ko ɓes ɓuuɓa. Waaw, fat Ibrahima Youm, Ibrahima Youm goɗo gen Niakhar o qoyene ci'ini in Ibrahima nam Pape Pape qoyene xeeke 30 000 ne.
Ku la may lan ngay laajte?
Ku ma may xaalis bi la, xaalis bu bëri, 300 000 la ma may.
Léegi yow ku la may 300 000 xamoo turam nga koy laajte?
Non, xam naa turam la, sànq laa woo kii waay, déedéet, kii Pape Pape Jéeri déedéet, kii xaaral xaaral, waaw, xoyene génn ke maana xoyen Malick Malick xoyen Malick Ndot waa jooju nu mu tudd?
Wuy ma nijaay. Jël si ñu, jël si ñu.
Kii Pape kii.
Damay ñëw Kër Mbaye Fall ñëw. Ndeysaan Fat Faye. Fii lañ ñëw si Tëngéej. Ndeysaan Boubacar Niang moo ñu fi woo. Ama Events tëgg fi làmb ju rëy, xale yi bëre fi wane fi seen bopp. Ndeysaan SBT Média moo couvrir événement bi, kenn du mas si caméra bi. Mais gis nga Zo Technique li mu def fii, moo Petit Baye Fall fekk ko biir dëkkam daan ko Fat Faye. Nan nga gisee Zo Technique?
Zo Technique ndaanaan la, ndax boo xoolee bii mooy 11e combat am, 11 victoire, kon xam nga ne kenn du moom.
Te xale bi déggagul muñal de.
Déggagul muñal ba léegi.
Te nee na bii mooy ñaari yoon mu koy daan.
Petit Baye Fall dafa ne woon dama koy dalal jàmm ba pare daan ko, mais Zo Technique nee na ma dama koo daan ci àll bi barki démb yàggul, kon bu ñëwee dëkkam dama koy leeralaat.
Ndeysaan moo loolu amoon fii, Zo Technique bëre bëre bu rëy bi, daan daan bu rëy bi. Ma laaj ko lan moo ko daanee, mu ne xamul sax nu mu ko daanee. Moom Zo Technique dafa neex.
Kenn du moom ci mim réew.
Ndeysaan SBT Média Ak beneen rendez-vous ak yeneen champion ak yeneen promoteur.
mooy bombu.
Ndeysaan yaa ngi noonu, maasa nekk foofu, idée gi Iba Mar, feneen ak feneen, kenn du yow ci mim réew. Fat Faye yaa faat tik tik. Tey nag may ci ay tik tik, ay technique la jëm may, dafa leer rang muy gaaw.